Pénal bu Liberté 6 ak Cap Manuel, di nga fa fekk ñoo xam ne ñii def nañ 5 ans, ñii def nañu 3 ans, kenn mësu leen a atte, te affaire terrorisme lañ leen jiiñ. Et est-ce que ñooñu nekk ñooñu priorité plutôt que ñi nga xam ne atte woon nañ leen ba pare, ñu jógaat ne dañ leen di attewaat? Donc moo tax vraiment foofu lañ bëgg a tàmbalee ak moom waxtaan bi, lu jëm ci wàllum procès pour terrorisme yi nga xamante ne war na tijjiwaat fii ci tribunal bu Ndakaaru le 30 mai.
D'accord.
Jërëjëf Pape. Comme ni nga ko waxee, ñun yii am dara bettuñu ci. Yàlla xam na ne doyen des juges bi nga xam ne moo génn àdduna, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Bis fekk na ma camp pénal ci bureau directeur, mu ngi sant Dia.
Kooku tey moo jiite Rëbës bii nii lii xewee.
Ah, moo jiite Rëbës mu ngoog. Moom xam naa bu fekkee mu may dégg, mu ngi xam li may wax, bëgg a wax bu baax. Keroog am na benn garde bu taxaw nii, waa Kaolack la, yaakaar naa mu ngi sant Jeeju. Mu am question bu mu posé ci ne ma ndax amul dara looy demandé. Ma ne ko demandé wu ma dara, ndax man magum jëmm laa. Ñu jëlee sama kër, pamti pamte ma, indi ma, teg ma fii, ñu ne dafa am lu ñuy yaakaar. Yéen a nekk ci yaakaar, mais man dama nekk ci certitude ne ku ñu victimiser la. Pour tontu laaj bi, noonu ñu ma mënoon a victimiser, téye ma lu mat 2 at ak 8 weer. Damay wax ne nu ko raw lañ mën a victimiser ñeneen. Moo tax man képp kuñ ne jàpp nañ ko actuellement ci yu bëri, am naa sañ-sañu ne dama koy natt ci sama bopp rek. Moo tax bi ñu xëy jékki-jékki dégg ay rumeur ñu ne andil nañu convocation, yaakaar naa journal bi ñuy tuddee Libération moo ko génne woon. Booba ñun gisuñu convocation yi, dégguñu convocation. Ab diir ñu door a jot convocation. Convocation moom ki koy yónnee, yaakaar naa ndaw lay doon loo xam ne ci secteur ba lay liggéey, ministère de la justice mooy doon kilifaam. Ki ñu ko andi itam ab huissier la, ma nga nekk fële ak ñun Kaolack, ne dañ ñu convoqué pour war ñu attewaat. Loolu lañ bind ci kayit bi.
Attewaat.
Waaw, attewaat.
Te loolu gars yi bind nañ ko avant yéen ngeen di jot convocation bi, yëf yi siiw na.
Ne Libération.
Waaw, publier nañ ko avant ñun ñuy jot convocation. Bi ñu ñëwee keroog nag ba toog ci kanam juge bi ak procureur, ma nga toogee nele, sunuy avocat taxaw. Gannaaw ay waxtaan yu yàgg, ci lañ wane ne juróom-ñeent ñii nga xam ne ñoo defoon appel, ñoom la ñuy woo, waaye ñii nga xam ne àtte woon nañ leen ba pare, kenn convoqué wu leen. Keroog li ma seetlu mooy mbooloo ma fa teew takku na. Maa ngi jégalu nag ci temps bi, ndax mënuma ci ñàkk jaaraat di leen jërëjëfal ñoom ñëpp. Sénégal gox bu nekk nit bàyyi ko na fa. Ma xool ñooñu, coono bi ñu leen teg ci seen wàllu bakkan. Coono bi gën a métti mooy coono bakkan, naqar wi ñu leen teg ci seen wàllu xol, xalaat yu tiis yi ñu leen indil. Mbooloo mi bàyyi koo Kaolack keroog moom leer na ma ne ñoom guddi googu jaaruñ ci nelaw, nekk ay kaar yu takku, sonal seen yaram, ñàkk nelaw, dépensé seeni alal. Nit bàyyi ko fu ne ñëw, ñu ne ñii convoqué wuñ leen, te ñun ñu jot convocation. Maanaam dañ leen a soxla rek pour témoignage. Keroog bi ma génnee def déclaration noonu naa sunu justice ba tey rek mooy la ma ca waxoon, moom laa ciy waxaat. Lu toll ni institution bu réyee noonu di bind jëmee ci nit, baat ba muy bind mënu koo xam nu mu koy bindee, ba nit ki mën a wax ay mbokkam ne leen baat bii kat lii lañ ci wundu, ñun soxlawuñ ñu pour attewaat ñu, dañu soxla pour témoin te pour témoignage. Normalement loolu défaite bu rëy la ci sunu justice encore.
Te binduñu loolu ci convocation.
Déedéet.
Est-ce que delluwuñ ginnaaw, imam? Parce que avant loolu, Ànd Sàmm Jikko Yi wax nañ ñu bëri jóg nañ. Pression xaw na ñëw comme ni mu kii woon. Mais ñoom ñi envoyé convocation bi, bind ne dañuy juger, ñooñu mënuñu juum.
Normalement ci yoon.
Laa wax.
Jàppoo ne dañoo dellu ginnaaw wala, parce que appel incident moo am. Appel incident, mënuñ ko wax ne ci biir appel incident bi yow dañ lay attewaat.
D'autant plus que moom defuloon appel.
Waaw, yow defoo appel.
Waaw, loolu moom
parce que di fàttali ne jox nañ la sax benn un mois ci détention illégale daal. Loolu defoo ci appel yow.
Déedéet.
Demandé woo indemnisation ci.
Déedéet.
Ah, loolu moom yéeme na di.
Loolu yéeme la. Mu ngi tolloon nag xëy na jamono boobu ñu ngi waajal lu rëy ci wàllu góor jigéen ñi, muy journée le 20.
Le 20 bi, waaw.
Kon dañ la doon jéem a xupp daal.
Peut-être. Ak itam xupp du pour man sax, waaye dama jàpp ne suñ ne imaam Ndaw woo nañ ko te mbokkoon ci imaam yi doon organiser. Organisateurs yi mën nañ deltu gannaaw.
Dinañ tal leneen.
Peut-être, waaw.
Mais man dama jàpp ne loolu juste pour toroxal imam la woon rek. Parce que aussi kilifa gu toll nii, nga di ko déplacer Kaolack, ñëw di ko ñëw ba indi ko ci amaloo ko wax lu dul naan dañ ko. Mais gis nga Sénégal foog ñu waxante dëgg. Tey jii ñooñ diine yi ñoom ñoo waroon ànd doon benn bloc. Parce que imam Ndao moom c'est pas n'importe qui Sénégal. Tey jii yaakaar naa ne kilifa ko toll nii ñëpp wekku ci réew mi. Dossier bi xam nañ ne dossier Pape Ndiaye bon, traité na ko balance, dossier bu vide la, amul lenn loo xamante ne topp nañ ko ci. Ba pare est-ce que tey jii man question mooy posé mooy autorité bi man justice tey est-ce que mën naa juum ci convoqué imam Ndao ne ko dañ la convoqué pour attewaat la. Ba pare mu ñëw ñu ne ko non dañ la bëggoon laaj. Mais gis nga am na yoo xamante ne surtout boobu moom laa xamul justice bi ban tànk lañ taxawee ci réew mi pour toroxal ñun diine yi la, wala aussi dañu bëggoon làmb mu nooy. Parce que boobu ñu ngi doon imam mi ngi ko wax, ñu ngi doon préparé mooy ànd sàmm ji koy manifestation boobu. Intimidation la moom lañ def Cheikh Omar Diagne, làmb mu nooy kenn newul ci ginnaaw ñu jël dugal ci kaso bi. Mais bi ñu woowee imam gis nañ tey ji association islamique yi jub, ànd sàmm jikko yi, société civile ñëpp jug nekk ci ginnaawam. Kon nag man bëgg naa tey jii bés bu ñuy convoqué kii kilifa gu mel nii ñun diine yëpp jug nekk ci ginnaaw. Parce que lii jàpp naa ne état bii respecté wul kilifa diine yi de par convocation bi ko convoqué, mais aussi xupp ak xupp gi ñuy xuppee injustice bi ñuy jaay doole ñi nga xamante ne ñoom ñun diine yi. Jàpp naa ne man li ma jàpp mooy dañ ko bëggoon ku bëgguñ leen lu dul toroxal imam Ndao, jëlee ko Kaolack muy di ko jaabanteloo. Te loolu nag imam man jàpp naa ne waratoo nangu loolu.
Beneen question nga yóbbaale ko ci même siège bi la.
Bismillah.
Parce que procès bi ñu xoolee inculpé yëpp, dafa mel ni aussi délit wala crime de faciès daf ci xaw a am. Maanaam infraction boobu bu mel ni dañ koo tëgg ci kaw diine. Dafa am ku bokkoon ci inculpé yi. Ñu ngi koy wax Atoumane Sow, mu ngi dëkk Fatick. Moom ku ñu teel a bàyyi la. Avant ñu yegg sax ci juge ba. Moom dañ ko teel a bàyyi. Mais bi ma toppee piste bi, critère bi tax ñu bàyyi ko, waa ji dafa xaw a mel ni man.